Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu essayé tënk ci quelques kàddu rek li ñu war a wax ci situation bi ñuy dund. Di doore sama kàddu ci jaajëfal askanu Sénégal, jaajëfal askanu Sénégal, delluwaat jaajëfal askanu Sénégal, ndax ñun waa Yewwi Askan Wi mënuñoo sant ak gërëm lu doy askanu Sénégal, ndax dañoo jóge ci campagne électorale, muy ñaareelu campagne électorale bu Yewwi Askan Wi ci lu toftalu ci lu diggante 6 weer, lu mu gën a gudd defe naa 6 weer la. Ñu dem ci anam yoo xam ne ay milliards yi milliards yi milliards ci xaalisu réew mi dugal nañ ko ci campagne bi. Ñun ñu dem ci defe naa seeni mbokk, seeni naataango journaliste yi àndoon ak ñun, gis nañu jafe-jafe yi ñu doon dund ak ñun. Waaye ànd ak loolu yépp, fépp fu askan wi réserver ñu kawe na woon suñu njort lool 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 lool, te yéen ñëpp, Sénégal yépp ak àdduna yépp gis ko. Nit ñi doon génn, doon ay junni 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 nit, di ñu xaar ci naaj bi, di ñu xaar ci taw bi, di ñu xaar léeg-léeg ba ay 2 heures du matin. La doy. Ñun mënuñoo remercier lu doy askanu Sénégal, waaye di leen wax rek ni yaakaar gi ñu am ci ñun ba tax ñu wone loolu lépp ci cofeel, bu soobee Yàlla, yàgg naa ko wax, yaakaar googu du mës a tas. Lépp lu ñu yaakaar ci ñun, nañu xam ni suñu ngor, suñu bëgg-bëgg ci réew mi weesu na foofu. Ndax dañ koy faral di wax, ñun ñi fi nekk ñëpp, kenn dugg ci politique ngir koppar goo ciy am wala poñet guñ la ciy jox. Bu doon loolu dong dong dong, ñi ne ci table bi yëpp duñu campagne, ndax amul kenn ci ñun koo xam ne tey dina dem Assemblée nationale. Ndax soo nee député rek, nit ñaa ngi gis ku ñu jox ndomba tànk, jox ko 4x4, jox ko passeport diplomatique, jox ko 1 million 300 par weer, jox ko carburant. Réew mu ndóol ni Sénégal nag, ku ñu jox loolu dafa mel ni am na lu tuuti lu ñu la jox wala sax lu takku. Waaye ñi fi toog ñëpp, amul kenn koo xam ne day dem assemblée, te teewul campagne bi yëpp ñoo ko campagne, wër Sénégal yëpp, di nelaw 3 heures, 4 heures du matin, di lekk benn repas par jour. Campagne nañ ci taw, campagne nañ ci naaj, campagne nañu ci ngelaw. Loolu cofeel gi ñu am ci Sénégal ak yéene gi ñu am ci Sénégal moo tax ñu def ko. Kon gàlla ñu gàcce gàllaama askanu Sénégal, di leen gërëmaat ci turu conférence des leaders yëpp, waaye ci turu Yewwi Askan Wi yëpp, militant, militante. Dinaa jagleel nag ngërëm gu spécial jeunesse su Sénégal bi, parce que ñun bi ñuy commencé politique dafa am lu ñu bëggoon, mooy fexe ba jeunesse su Sénégal intéressé waat ci politique. Ndax fexewoon nañ ba gëmloo jeune kuy jeune rek ni yow politique dafa salte, mbirum mag ñi la, bu mu la intéressé. Te loolu musiba la ci réew moo xam ne 65% ay ndaw lañu. Ñun suñu premier objectif mooy fexewoon ba jeunesse bu nekk di intéressé wu, jeune bu nekk di intéressé wu ci politique. Ndax politique mooy ni ko tubaab bi waxee rek, mooy li xew ci sa jamono ak sa société, nga fexe ba sa loxo nekk ci lépp lu koy defar, nga bekk nga fekkee ko. C'est l'art de la gérer la société. Loolu mooy politique. Liñ leen mësa woon yëpp du politique. Ndax nit ñi sàcc alal réew mi, jënd ay militants, loolu du politique. Dige loo dul def, loolu yëpp du politique. Moo tax ñun Yewwi Askan Wi ànd ak askan wi ci boppam Contrat moral bi ñu bëgg a séq ak askan wi mooy fexe ba defaraat politique, ndax yonent yi sax dañoo politique. Yonent yi sax dañoo politique. Su politique bonoon, yonent du politique, ndax yonent samp na état, nekk président de la république. Du loolu mooy politique, mooy defar société bi. Mais lii ñu leen di won nii du politique de. Balaa may dee ñu naan diw c'est un génie politique, parce que mën naa wax lu dul dëgg, mën naa naxaate, mën naa sàcc alal réew mi, mën naa sàcc ay élection. Ñu ne ah, waa ji de c'est un génie politique. Ay nit di ko bind sax naan génie politique. Déedéet, génie politique mooy fexe ba buñ la wóoloo ba dénk la, nga liggéey ba askan wi gis gis boppam ci liggéey bi, nit ñi am liggéey, nit ñi faju, nit ñi di lekk correctement ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy génie politique. Boo gisee américains yi jël seeni président yu mag yi, ay Lincoln, ay truc, di leen teg fu sori, parce que ñooñu dañoo def loo xam ne ba léegi ñoom ñi gis jeexital bi ci liggéey bi. Waaye njuuj njaaj rek, ñu naan waa ji moo ay ci politique, waa ji politicien la. Ñun de suñuy doom ak suñuy sët dañoo bëgg ñu am beneen image ci politicien, mooy kuy defar, ku gëm, bëgg réewam, gëm réewam, jiital intérêt réewam ci lépp. Loolu mooy politique. Kon contrat moral boobu ñu séq ak askan wi moo andi lii ñu am ci élection bi, ndax élection bi gagné nañ ko. Loolu du lu ñuy laam-laame, c'est-à-dire même configuration actuelle bi ñu nekk nii rek wane ni élection bi gagné nañ ko. Ñii ñu jàmmaar lool, 2017, 127 députés la ñu amoon ci 165 yi. 127 députés, su ma koy xayma ci wolof mooy 127 ci téeméer, ci soo dajalee député yëpp, 165. Ñoom lool la ñu amoon. Ñenn ñi nga xam ne duggoon nañu assemblée ci beneen anam, ne ay indépendant lañu, di rocceeku benn benn, di dem di leen fekki, ba daanaka bi mandat bi di jeex nii, gëm naa ni waroon nañu mat ñoom 140 députés. Soo seetee non inscrits yi demoon fekki leen, kenn xamul lu mu toll. Donc ku yoroon lu toll noonu ci assemblée bi ñu génn, tey ngay xeex naan am naa 82 wala aw ma ko, ndax pour am majorité 83 nga war a am. Kon élection bi ñàkk nañ ko ba noppi ak lu munti am. Kon ñun ñi ngi sant Yàlla, gërëm askanu Sénégal, ndax bi ñuy sumb élection bi kenn jàppul woon ni dina demee noonu. D'autant que nag li gën a yéeme ci mbir mi mooy équipe B moo leen duma, remplaçant moo leen duma. Ndax ba tey ji sénégalais yu bëri soo leen ne kan tête de liste bi officielle bi, ñu bëri xamuñu ko. Équipe B moo leen duma. Kon équipe A bu compétiroon fu ñu jëm? Loolu moo doy waar ci mbir mi. Mun ñu ngi dellu sant Yàlla bu baax, di wax nag ni défaite bi mënoon na gën a garaaw ci ñoom bu dul woon yenn yi nga xam ne am na. Bokk na ci intercoalition Yewwi Wallu dox na bu baax nag, waaye desoon na tuuti ñenn ñu ko comprendre. Ndax soo jëlee fu mel ni Louga, ñi sànnil carte Wallu, bu ñu juumuloon ba sànnil ko Yewwi, ñun ñoo gagné Louga avec plus de 2000 voix d'écart. Noonu la amee ci Mbour, noonu la amee ci Bounkiling, nga xam ne ñoom waa Yewwi suñu juumul woon dem voteel Wallu ni ñu ko waroon defee, ñoom ñi ngi am écartu 700 voix, te ñi voteel Yewwi foofu te waroon voteel Wallu 900 lañu. Kon bu amuloon incompréhension yooyu ci ñenn ñi, tey fii ñu toog di wax sax naan est-ce que majorité am na wala déet, kenn du ko wax. Kon ñoom daanuwuñu, dañu xalangu bay mbërëmu, loolu moo am. Kon lan moo tax sénégalais yi votel Yewwi ak Wallu, ak lan moo tax ñu sanctionné leen? Loolu dafa baax ñu rappeler ko, parce que vote bu nekk dafa war a am explication de vote, dañu war a xam li tax lii am. Néew ma damaa nekk ci boppu sénégalais bu ne, waaye ñun pendant 14 jours wër nañu Sénégal, dafa am discours bu ñu tenir Sénégal. Discours boobu dafa am première partie déconstruire et deuxième partie proposer. Lan la ñu déconstruire? Mooy fàttali nañu sénégalais yi ni Macky Sall depuis 11 at mi ngi ci bopp Sénégal. Lan mooy bilan Macky Sall bu ñu mën a teg? Mooy dóore, tëje, complot pour liquider des gens, Joxe ay instructions ñu rey ay nit ci ay manifestations. Lan mooy bilan Macky Sall? Mooy yàq justice bi yaxeet ba tey amul benn Sénégalais bu naw justice su Sénégal. Lan mooy bilan Macky Sall? Mooy dund gi cher na ba Sénégalais yi fi mu ne nii sonn nañu sonn goo xam ne kenn mënu koo wax. Lu doon jar 10 tey ma ngay jar 20 wala 25. Lan mooy bilan sénégalais Macky Sall du moins? Mooy faju jafe na ci réew mi. Faju jafe na ci réew mi. Non seulement cher na, mais jafe na ci réew mi. Lan mooy bilan sénégalais Macky Sall du moins?